الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن. إن شاء ربي أقرأ القرآن ولم أكن جائعا أو شمانا. لي يجود بالطعام والشراب منزله الأكرم من خير غراب. قراءة القرآن لي تجود بما به كليتي تجيد. رمي تلاوة الكتاب للجنان بلا عدو وبلا ضيق جنان. آيات ربي محت كل دلال وكل إدلال وقادا للغلال.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko fi suñu Borom yàggal lool te wéral ko. Waaye ci ndigalul Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, yàlla na ko suñu Borom yàggal lool te wéral ko. Waaye ci ndigalul Serigne Mamoun Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal. Waaye ci ndigalul Serigne Hamzatou Mbacke moom Serigne Chouaïbou, kuréelu Xidmatul Xadim nekk fële ca réewum Côte d'Ivoire ñoo fas yéene amal seen 15e édition bisu xasaayit bi ñu baaxoo amal. Mbokk yi, ren jii nag, comme ni ñu leen ko waxee, bis bi daan na am naka jekk, di bis boo xam ni kuréelu Xidmatul Xadim di liggéey ci xasida yi liggéey bu am solo, ngir lépp loo xam ne juddoo na ci liggéey bu tedd boobu nga xam ne moom la ñuy liggéeyale Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, dañ koy delloowaat ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo fa nekk, moo xam ca jàkka ya, ca jumaa ya, ca kër Sëriñ Tuubaa ya fa nekk. Loola waral nag ngeen gis jataay bu tedd bu am solo bii. Waaye xam ngeen ni ku tudd réewum Côte d'Ivoire rek wax Sëriñ Mourtada Mbacke moom Sëriñ Abdoul Ahad. Loola waral ñu ne fii ci kippaaram tey fas yéene woote bis bu am solo boobu. Ñu ànd ko jëwriñ Sëriñ Moustapha Fall, mu nekkal fi Sëriñ Alioune Thiam, fas yéene jël kàddu yi woote bis bu tedd boobu. Waaye ànd ko Sëriñ Daam Jaw mi nga xam ne ko wax Xidmatul Xadim, rawatina ci wàllu culturel bi, tudd Sëriñ Daam Jaw. Nu ànd ak kilifa yooyu yëpp nag fas yéene woote bis bi, waaye ci teewaayu Sëriñ Mourtada Mbacke moom Sëriñ Abdoul Ahad, yàlla na ko fi suñu Borom yàggal lool te wéral ko. Bis bi kañ la? 22 juin, dëppook ab dimanche 2025. Ren jii nag, mbokk yi, muy bis boo xam ne bis bu spécial la, ngir barab yañ ko daan wootee dañ faa jóge nag jëm fële nga xam ne mooy Yamoussoukro. Looloo waral nag ñu fas yéene ko woote, woote bu matale. Kon ñu jox ki nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Fall, su ko defee mu woote. Bu ca noppee ñu jox Sëriñ Alioune Diaw, moom it mu woote, waaye jox sëriñ bi moom it mu woote, ñaanal mbokki taalibe yi. Jërë ngeen jëf.
Noo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Nuyoo bi ak siyaar bi ñu ciy jiital Sëriñ Muntaxa, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ci teg Sëriñ Mourtala ibnu Cheikh Abdoul Ahad, sunu jëwriñ, sunu xarit, sunu soppe, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Sëñ Koso, dañuy jël sunuy kàddu rek sof ko ci say kàddu, muy woote bii nga xam ne moo nu dajale fii tey jii, muy waa Xidmatul Xadim, muy mbooloo moo xam ne ay ndaw lañu ànd lëkkale seen bopp di safoo alxuraan ak xasida yi, di taxawal ay bis, bisi xasida, di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ndigalal Sëñ Mourtala mii nga xam ne moo nekk fi lañ nekk tey jii. Loolu nag ñoo ngi ciy woo mboolem taalibe yëpp. Ni ko sëñ Koso waxee it, yàgg nañ koy def Côte d'Ivoire ci quartier yëpp ba quartier yi daj. Ñu bëggan nag ren jii gën koo yaatal, génn ko biir Abidjan, yóbbu ko Yamoussoukro. Bu ñu tuddee Yamoussoukro nag, ay taalibe ñoo fa nekk, ay murit saadix ñoo fa nekk, waaye ñu yàgg a àndal liggéey bi, saa su nekk ñu nuy fekk si ci bis bu ñu mën a woote. Kon nag tey jii ñu amaat yeneen yéene ngir bëgg mboolem taalibe yi, mboolem jëwriñ yi, kenn ku nekk soññ say taalibe, soññ sa mbooloo mi nga àndal, fas yéene nun ñëpp nu dem fekk ji waa Yamoussoukro ren jii, bu kenn joxe ngànt. Te it sëñ bi moom dina nu ci ñaanal, dina leen ci soññ ba lépp luñ bëgg nañ ko ci mën a am. Nuy siyaare ñëpp nag, di woo jëwriñ ñi nga xam ne bii ñoo ŋànk liggéey Sëñ Tuubaa bi. Te buñ ci tuddee sëñ Magumba Caam, dina yóbbaale ñu baree baree bari. Di ci woo sëñ Baara Fall mi nga xam ne moo féete Ajame, ñu ciy woo sëñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo féete Yoppogo, sëñ Moustapha Thiam mi nga xam ne moo féete Aboba, Sëñ Ibrahima Niass mi féete Marcory, sëñ Maam Thierno Ndongo, ñoom ñi nga xam ne ñoo féete Koumassi, di woo waa Touba Bassam ci bis bii, ndax kenn ku nekk bis ànd nañoo ak yow ñëw liggéeyal fa sëñ Touba, waa Yamoussoukro fekk si nu. Kon ren danoo bëgg a fay bor bi, ndax kenn ku nekk buñ lay lebal da nga naan yàlla naa dund ba fekk bisam. Kon nag waa Yamoussoukro ren ji ñoo aye bis bi, bisu xasida yi. Nu fas yéene ñun ñëpp, bu kenn joxe ngànt, nu fas yéene dem Yamoussoukro ànd ak ñoom liggéeyal sëñ Touba bi. Nan ko tàmbalee woon it, danoo waxoon sëñ Mourtala mii ne ko danoo bëggan nun mbooloo mi ñu tënku ci genn buum goo xam ne xasida yi ñoo nuy boole, ñuy liggéeyal sëñ Touba. Fépp foo xam ne mbooloom sëñ Touba nga fa di fa liggéeyal sëñ Touba, ñu fexe ba nga xam ne di nga am kër sëñ Touba, nañ ko war a defar ñu defar la ko. Buñ fa jógee demaat ci beneen gox, te loolu mooy suñu yéene. Yamoussoukro nag yor liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, at yi yëpp ñu nekk ci, mooy jumaa joo xam ne bii dañ koo liggéeyoon ba mu àgg, suñ borom def ñu toj ko, ñu fas yéene koo liggéeyewaat. Booba léegi ñu nekk ci, ñu bëggan nag mbooloo mépp, mboolem waa Côte d'Ivoire gépp rek daje Yamoussoukro ci bisu xasida bii, ñu ànd liggéeyal fa sëñ Tuubaa, liggéey boo xam ne buñ fa bàyyi ko, lépp loo xam ne bi ay naal la wala ay yéene wala ay mébét, nu fas yéenee eggale naal yooyu, tàmbaliwaat beneen. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la ñu sëñ Mourtala joxoon, ñu defan ko Basam ba mu àgg, ñu def ko Touba yokku ko ba mu àgg, tàmbali Abobo. Ren ji Yamoussoukro lañ jëm. Kon noo ngi soññu ñëpp. Waaye nag li ñuy suñu wax yëpp nag dañ koy jël ci ndigalal Seydina Alioune Thiam mi nga xam ne bii mooy jëwriñu Xidmatul Xadim, ànd koog sëñ Moustapha Dieng ak sëñ Fallou Bisri Mbaye, sëñ Maam Thierno Ndongo ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne bii ñoo ŋànk liggéey ba, sëñ Demba Faye ak sëñ Abdoulaye Ndiaye. Nañ soññu seen mbooloo, fas yéene bis bii bu kenn des Abidjan, na ñëpp fekki Yamoussoukro, ñu liggéeyal fa sëñ waa liggéey boo xam ne bii dinañ xam ne kat ñoom daanañ leb la, waaye nag ren ji fay nañ leen. Noo ngi soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, di sant sëñ bi bu baax a baax a baax, di ko sàkku mu ñaanal mbooloo mi ba leen yéene ci bis bii ñu am ci lu raw suñ njort. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi woot suñu mbokki tijaan yi, ndax ay jàmbaar lañu. C'est ça, suñu wootee ñu ñëw, waaye di wootee daayira Maam Jaara bi nga xam ne bii ñoo yore liggéey bi te mësuñoo des ginnaaw. Ñoo ngi leen di woo ci turu sëñ Mourtala moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne bii lu nekk Côte d'Ivoire moo ko fa def, moo nu jàppale ban mën a taxaw. Kon noo ngi wàcce kàddu yi fii, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla na àgg ci bis ba ak jàmm. Fukkeelu édition la ak juróom ren jii, te saa su nekk dañ ciy làq ngërëm. Bis bi Yàlla nañ ci làq ngërëm lu raw liñ daan am. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Bokk julli di, noo ngi leen di siyaara, di siyaara Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sama borom subhanahu wa taala yàggal ko fi, di siyaara Cheikh Mourtada Mbacké mi ibnu Cheikh Abdoul Ahad, di siyaare waa Côte d'Ivoire gépp, te di feddali sunuy kaddu ci kaddu Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ, te di ne fàttali ne bis bi ñun ñi nga xam ne ñoo féete Côte d'Ivoire ak ñi féete Sénégal, nañ ci bokk ñu ñëpp ci pas-pas, ci defe ko nin ko daa defee. Mooy bis bi cosaan la, mooy liggéeyal ci Cheikhul Khadim, sàkku ci ngërëmul Serigne Touba, ci jàng alxuraan, jàng xasida, dajale fa addiye, lan fa daje addiye mu delluwaat ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Kon loolu ñi nga xamante ni ne ñoo daa yor alxuraan ja, Cheikh Issa Ndiaye mi nga xam ne moo doon imaam ak ñim ko daa àndal, ak kuréel xasida yi, ñiy durus ak ñiy yëkkati, ak fu waay mën a nekk te nga xam ne xasida ñor na la, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Di ñaan nag bis bi nu xam ne bisub Serigne Touba la. Yamoussoukro gee ñu koy defee ngir lawal liggéey bi ak boole taalibe ñun ñu xam ne ñu ñëpp ay njabootuk Cheikhul Khadim la, di yëkkateendoo, di defandoo ba mboolem luñ bëgg a liggéeyal Serigne Touba ca Côte d'Ivoire, ca territoire Côte d'Ivoire, suñ borom jàpp na moo waral ren ji ñu yóbbu ko ca Touba Yamoussoukro, te am na fa liggéey Sëñ Touba yu yaatu yu fa nekk. Kon nag nan àndandoo te xam ne liggéeyu Serigne Touba moom bari ko la ci mbartal, boo tegee sa loxo mu dem, boo tegu sa loxo mu dem. Kon ngalawaay nan bokk ca sag ba, kenn ku nekk nga xam ne bis bii sa bis la, foofu waay bu mën a nekk na nga génn ànd ci mbokki taalibe yi, ñu dem Yamoussoukro te dugg ci biis yi nga xam ne organisé nañ ko, ndax biis yooyee dañ ko organisé ngir mboolem lu ca génnaat delluwaat ca liggéey ba. Ndax kenn ku ne mën ngaa dem ca gaar ba duggi oto, wala fu la neex nga dem duggi fa oto, waaye nag buñ àndandoo ñu ñëpp dugg ci biis yi, dem àndandoo liggéeyal Serigne Touba ca Yamoussoukro, danañ xam ne liñ bëggoon mooy lii. Kon noo ngi siyaare ñëpp. Ren nag bis bi xasida wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin lañ ko tudde. Ñoo ngi ñaan foofu waay man di nekk, moo xam Sénégal, moo xam Côte d'Ivoire, Loo ci man ci jàng ko, nga ñaanal ci Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi ak Cheikh Mourtada mi ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim yi. Naal yi ngi yéene Côte d'Ivoire ngir defal ko fa Serigne Touba, sama borom matal ko ci barke Cheikhul Khadim, ci barke xasida Wakana Haqqan gi. Ñoo ngi wàcce suñu kaddu di fàttali mbokk jullit yi ne xam ne waa Côte d'Ivoire ak waa Sénégal ñëpp ñu ngi waajal bés bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Moustapha Fall jëwrin ci woote bu mat bu matale boobu nga xam ni woo na mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci Côte d'Ivoire, rawatina ñi nga xam ni ñoo nekk ci liggéey bu tedd boobu nga xam ne mooy Xidmatul Xadim, te mu lëkkale mboolem ñu yëngu ci xasida Serigne Touba yi te nekk ci biir Côte d'Ivoire. Waaye woo na jëwrin yëpp, tàmbalee ko ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Abdou Lahad, waaye Serigne Goumba Thiam nga xam ni kon woote la bu matale mboolem mbokki taalibe bi yëpp. Waaye jërëjëf Serigne Dame Diaw ci woote boobu nga xam ne woote bu matale la, ndax lu ñu wooteel Serigne Touba rek la ca jiitu mooy Alxuraanul Karim. Woo na mboolem daara yi ak daayira yi ak fédération yi ak daayira yi Maam Jaara yi. Waaye soññee naat mbokki taalibe bi yëpp teel a bindu. Képp koo xam ne dégg na woote bi, bu xoolee ci suufu écran bi numéro yooyu fi nekk rek, képp koo xam ne woo na la, lu mu ci bëgg ci information, moo xam ca sas ya, moo xam ca barkeelu ya, moo xam la jëm ca kaar ya rek, incha Allahu taala danañ ko mën a tegtal ba nga xamante ne ak demam dana yomb. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu. Kon ñu déglu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke moom Serigne Abdou Lahad, kaddu yi nga xam ne kaddu yi woote la, door a tàllal ñaan, incha Allahu taala.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi yëpp, taalibe murid yi ak fu ñu mën a ne, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu bokki jullit yi, di nuyu njabootug lislaam gépp ci turu Seex Muhammadul Muntaxa mi xalif général des mourides. Wax ji ñuy kàddu yi ñuy yëkkati ci ndigalam lañ ko yëkkate. Gannaaw bu ñu nuyoo mbooloo mi, nuyu daayira yi, nuyu jiiti daayira yi, ñoo ngi nuyu ahlu xasida, di ci jiital sëñ Amsatu moom Seex Sohaybu, ndax googu wàll moo ñu fa fare te mate ko sëkk. Kon fa waaye yëkkatee ci xasida, ci ndigalam rek ngay mën a jaar, ndax loolu mooy ndigal li. Loolu jàllee, maa ngi nuyu mbokki taalibe Abidjan yëpp ak fu ñu mën a ne ci réew ma, bàyyiwuma kenn. Maa ngi jiital sama nuyoo ci ñu nekk ci région yi di taxawu njabootu Sëñ Tuubaa gi te jiite daayira yi. Tey mën na maa jiital sama nuyoo ci Balla Diop mi nga xam ne moo jiite Yamoussoukro, te bis bi Yamoussoukro lañ koy defee. Di nuyu waa Bouaké, Massaer Amar ak mboolem taalibe yi fa nekk yëpp. Di nuyu waa San Pedro ci njiital Ndiassé Diop ak mboolem taalibe yi am àndal yëpp. Di nuyu Bilal Thiam ca Gañwa ak Diwo ak Lakota ak fu taalibe mën a nekk rek ba Korogo, maa ngi koy nuyu. Di nuyu it Sëriñ Magumba Thiam mi nga xam ne moo jiite njaboot gi, jiite daayira yi ak mboolem daayira yi nga xam ne ñu ngi biir Abidjan, bàyyiwuma ci kenn. Bis bii ñuy woote, Sëriñ Tuubaa rek a tax ñu di ko woote, ndax moom rek moo am bis, moom rek la woon ca Gabon, kenn fekku ko woon, kenn ngàbbalu ko woon ak satalaam. La mu war a def lépp moo ko def ba liggéeyam yegg, mu ñaan: ij'al rujuu'i ilaa qawmi saadatana wal takfinaa yawma jamiil xalqi niiraana. Boobu bis nag, bu ñu wootee bisub xasida, te xasida moom mooy sëñ bi, kon damay ñaan bépp taalibe fu mu mën a nekk, waxuma la sax territoire Abidjan ak Côte d'Ivoire, waaye ba Burkina Faso ñu ngi leen di woo, di woo Niger, di woo waa Tchad ak Bangui ak Cameroun, rawatina waa Gabon. Ndax Afrique gi gët fañ jëm dañ faa yëggagut. Li fekk defuñu ko muy benn daayira di menn mbooloo, ba lépp loo xam ne songandoo nañ ko, ñu mën koo lijjanti ci benn at, foofu la ñu jëm. Te it looloo noppal sëriñ bi, ndax daayira sàngam tey lay nuyoo wala daayira diw sàngam tey lay nuyoo, ni Europe def, daayira yëpp mën nañu ne def nekk genn buum, groupe yi benn la, njiit yi di benn. Bu ndigal ñëwatee ñëpp seq ko, kenn ku ne la nga ca war a def nga def ko, dana noppal sëñ bi. Bu ñuy siyaaree it benn bis rek lay doon, ñëpp mënuñu àgg ci sëñ bi, waaye bu njiit yi yeggee ba teg addiyee ci loxoom, kenn ku ne la nga ca defoon leer na ne tegu na ci loxol sëñ Tuubaa. Kon na ngeen góorgóorlu ci bisu xasida bii, fonk ko nag, ndax yàgg nañ koo def, def nañ ko ba tàyyi ma wute ko, te waruma wute seen dara.
Kon nag ren damaa bëgg ñëpp xam ne dinaa ci teew. Képp ku dib taalibe te war a mën a ñëw Touba siyaare si sëñ bi, wala nga ñëwoon ci bésub alxuraan bi te mënoo ko, dagal paas ñu daje Yamoussoukro. Liggéey baa nga foofu. Waaye Yamoussoukro nag faaw ma sant leen, gërëm leen, ndax jëmm la ñoo xamante ni sëñ Mourtala ma boole woon ak ñoom yàgg na. Daanañ ma defal sax ngan, ndax bu sëñ Mourtala Musaa ñëw ba dem, dafa may jégal ma dem seeti leen, ñu dajale may addiya jox ma ko. Waaye loolu dama xam ne matewu ko. Nañ ànd ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Jumaa joojee sëñ Mourtala moo ko digle woon, tegoon xeer wa. Bañ demee ba ab kanaal jaar ci kër gi, ñu war a toj kii ba it, bañ ma ko waxee dama ànd ak Balla ba ci sëñ Muntaxa, wax ko ko, sëñ Muntaxa joxe ci ndigal. Bañ ko tàmbalee yàgg na, yaakaar naa liggéey bi war naa jege 100 million, te daanaka ñooñu fekk bëriwut. Kon bu ngeen faboo ne da ngeen dem Yamoussoukro ànd ak ñoom liggéey boobee, man ngeen ko defal, sëñ Tuubaa ngeen ko defal, sëñ Muntaxa ngeen ko defal. Kon nag nañ ci ñëpp am pas-pas te góorgóorlu ci, muy góor muy jigéen. Góor ñi nag dafa mel ni jigéen ñi dañuy bëgg a ëpp seef, ndax foo woote ñoo fa yëpp, te boo laaj ñooy joxe. Kon nag fasu leen yéen góorgóorlu, bu ñu fa kenn man. Maa ngi sant ñëpp, di sant Alioune Thiam mi nga xam ne moo ko jiite, ci jëwriñ ni sëñ Moustapha Fall mi nga xam ne moom la ñu yebal barki dem mu ñëw waxtaan ceeg man. Man lépp lu taalibe bi xalaat ba yaakaar ne lu baax la, ñu war ko defal sëñ Tuubaa, bu ma ci kenn tàggu, man ànd naa ci. Buñ ma ko yëgalee nag da cay gën a neex, ndax danaa ci mën a teew baa ma joxe ci sama kàddu. Waaye man yàgg na ma ànd ci ni xasida moom mooy jëmmi sëñ bi rek. Waaw, màggal gi sëñ Tuubaa tax ñu di ko def, bis bi sëñ Tuubaa tax ñu di ko def. Kon ku nekk Europe wala nga mos a jaar Abidjan te nga dégg woote bi, loo mën ci bis boobee na nga ko def, te xam ne loo fa dugal moo dugal ko ci poosub sëñ béyam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أحمد رب الله خير المنزلين على أبي القاسم خير المنزلين. نويت أن ألازم القرآن إن شاء باخ كونه لي بانا. ودعني صحبي وأبلي الرداء منك به عبدا قديما مرتدى. ودعني صحبي وهب لي الرداء منك به عبدا قديما مرتدى. صل بتسليم على العبد الأحد في الآل وصحبه وكن لي يا أحد. صل بتسليم على العبد الأحد في الآل وصحبه وكن لي يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ألا إنني أرجو من الواسع الأخير بجاه